Kóolute gi mu am ci suñu jëmm yi pour ñu mën a doxal kër gi di gën a doxal kër gi di Dakar Dem Dikk. Ndax comme ni ko maître Moussa Diop, suñu frère, suñu xarit, waxee léegi, suñ la tànnee ci ay millions sénégalais yoo xam ne gënoo leen, mënoo leen, rawoo leen, da ngay dem ak humilité, da ngay dem ak dal. Mais nag ragal n'est pas sénégalais, ñàkk xel ak ñàkk jom ak ñàkk fulla, c'est pas sénégalais. Ça moom, on le dit très humblement. Alors président moo ñu tànn, wóoluñu, sant ñu mission. Mission boobu, incha Allah, fas nañ ko ci doxal ginnaaw bañ ko gërëmee ci kóolute gi. Di ñaanal nag sunu frère maître Moussa Diop. Moom wax na ko léegi, sunu xamee du tey. Xame bi nag, li ñu dajale woon te kon ni di ñu dajale mooy liggéeyal réew mi. Ñu xamante ministère des Infrastructures, am ay relations yu rafet, yu correct, yu cordial, di seq coordination ministérielle, di seq ay conseil d'administration, di seq ay comité de pilotage. Lu mel ne TER bi ak BRT bi yëpp dañ ci daje di joxe ay avis yoo xam ne ce sont des avis juridiques ak des avis vraiment de manager. Suñu relation mës a rafet. Ndeysaan, moom sax daf ma ko wax ne ma bi ma yëgee ne yaa ma remplacé, dama am na giif gu mu def ci man. Man moo ma ko wax, ndax xam naa la, xam naa ban genre nga, sunu frère nga, vous êtes un homme correct et vous êtes un travailleur. Ñu koy ñaan mu ñaanal ñu ak képp ku baax pour Yàlla saxal ñu ci loolu. May sant Yàlla nag mi nga xam ne ku nekk benn ndey la la Yàlla may ak benn baay, te kuy yar sa njaboot di ci sonn, boo sañoon ñu fekkee sa njariñ. Ñu amoon waajur yu baax lool, muy sunu yaay ak sunu papa. Yàlla def fekkewuñu. Ñuy taxaw rek di jéggalu diggante doom ak waajur ak di yeesal jëme ci ñoom, te di ñaan suñu Borom jéggal leen te yërëm leen. Di remercier Sénégalais yëpp nag, ndax ñun ay doomi réew mi, ñun Sénégal moo ñu gënal lépp. Président dafa am fu mu teg réew mi, muy yoonu émergence. Gis nañ effort yu bëri yu mu def, fu mel ne Dakar Dem Dikk. Man je suis témoin, gis naa lu mat 500 bis daanaka mu yëkkati ko joxe ko, muy ay bis yu bees tàq, ak yeneen i téeméeri téeméeri bis yoo xam ne président jox na ko Dakar Dem Dikk. Gis naa ba fekkee ba tey ñu jël ay milliards yu bëri di ko jox Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk nag am na fu mu jógee woon, am na fu mu agsi. Liggéey bi mooy continuer ko. Continuer boobu nag dafa am lu mu laaj, dafa laaj xarañte, dafa laaj concertation, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk kër gi ci fànn yëpp nag, muy direction yi, di personnel bi, di syndicat yi. Ñun dañoo ñëw pour yokk. Olof nee na ku yokkul yaa wàññi. Xam nañ liñ fi fekk, xam nañ liñ fi fekk am wala boog am na luñ ci xam, te it am na fu ñu bëgg a dem. Foofu ñu bëgg a dem nag, kuy gunge doo jiitu. C'est le président de la République qui définit la politique de la nation, moo am sa vision, traduire ko. Ñun vision boobu danañ dellu ci moom, mu gën ñu ko leeralal en toute humilité, ñu déglu ko. Lu mu ñu ci sant ñu def ko, lu mu ñu ci tere ñu bàyyi ko. Lépp lu mu ñu laaj suñu xalaat it, danañ ko ci wax lay dëgg, ndax dëgg du ñett du ñaar, benn la. Dëgg moom, lu fu ko waay jëlee da nga ko ca delloo. Dëgg acceptewul mélange. Orientation yooyu aussi danañ ko recueillir auprès des plus hautes autorités yi nga xam ne moom yabal nañu fa te ñu am ndigal ci doxal ko. Ñuy profiter rek di def un appel à toute la famille de Dakar Dem Dikk pour ñu nekk benn, ñu liggéey, ndax nag waxtu liggéey la ñu nekk. Fu jëf war, wax xaju fa.